Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 20 fan ci weeru tamxarit ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 9 fan ci weeru sàttumbar ci atum 2020. 20 fan nag bokkul ci lim yu fatt yi, bis bu rafet la, mën na ci watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub àllarba bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo wala ku ca tàmbali dara. Liñ ci tere tere wattandiku nag moom àllarba mooy ku ca sangu wala ku ca watu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judam wa min sayil asqam. Xadisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn kuy lekk aw ñam wu gën ñam wi nga xam ne ci loxol boppam la ko fàggoo, ndax yonente bi Yàlla bii di Daawud alayhi salaam ku daan dunde aw ñaqam la. Xadis bi Buxaari moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba dinañ ko julli 5 waxtu wu tegal 40 simili ak benn, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak benn, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili ak benn, timis 7 waxtu wu tegal 10 simili ak juróom, gee 8 waxtu wu tegal 20 simili ak juróom. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 50 simili ak juróom benn, di so 7 waxtu wu tegal 10 simili ak benn. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
Yóbbal bi nag mën ngeen koy fekk ci seen YouTube bi di Bagdad TV.